Coowul ASER li ak AAPO Espagne, heure bii daaw maa ngi ci doon ko doon wax. Heure bii daaw yéen a ngi doon dégg benn slogan: "Ana xaalis bi?" Badara doon ko wax, Badara Gadiaga, fu xaalis bi dugg. Kon ñun heure bii daaw ba léegi ñu ngi alerté. Ñun avant ñuy alerté, banque bi doon banque bi génne xaalisam financé projet bi moo njëkk alerté. Avant ñuy alerté, ki gagné marché bi, AAPO Sénégal bi gagné woon marché bi, moo njëkk a kalaame ji. Moom alerté wul la, dafa jël bataaxalub kalaame dem yóbbu ko ARCOP. Mooy dàq gi ma lay wax ne président Diomaye dafa dàq président ki jiite woon ARCOP ci lu mu tegul fenn. Moom moo njëkk a dem ne leen marché bi ma gagné woon légalement, nangu nañ ko ci man, jox nañ ko espagnol bi nga xam ne man maa ko indi ci réew mi pour mu ànd ak man liggéey marché bi. ARCOP daan ne leen léegi ne Jean Michel Sène, indil ma lii ngay tuumaal AAPO Sénégal bu bëgg ko génne ci marché bi, indil ma document yi. Jean Michel Sène dafa bañ, maanaam daa bañoon ne ko indiluma la. ARCOP ne ko comme indi woo ko nag, man damay suspendre marché bi. Marché bi, yéen sénégalais yi may seetaan, biñ koy suspendre, mu Njaay Cissé mii ma nga fa woon, woo leen ko laaj ko. Mu Njaay Cissé mii ngeen di gis tam def fii xaw ma tuuti tent la xaw ma.
Sama grand mu Njaay.
Ma nga fa woon, woo leen ko mu leeral lan fan lañ sukkandiku woon ñoom ba suspendre marché bi. Kon xam nga marché bi yàgg naa am ay lees waxul ñee suspendre nañ. Tey jii ba nii Cour suprême mu ngi war a lijjantiwaat levée de suspension boobu. Mais yooyu yëpp sax fond bi la, dañuy ñëw ci forme bi. Li gën a era terre à terre, Penda, ana AAPO Espagne? Yow fu ñu nekk? Yow mi journaliste, foo leen xam fu ñu nekk ci réew mi? Mais mécanicien bi war a dépanner oto réew mi amul garage ci réew mi, fan la koy dépanner? Man loolu mooy wax ji fi mu ne nii. Ana mécanicien bi war a dépanner courant réew mi, anamu?
Nguer et ses exemples.
Léegi nañ waxante dëgg.
Dina ma rey rek.
Anamu? Tubaab bi lañ xamul anamu. Léegi tubaab bi moom kenn werantewul de jox nañ ko 37 milliards, kenn weranteetu ko. Léegi waa léegi ñu ne ko da ñuy électrifier 1600 villages, mais nag 40% rek lañ la joxagum. Heure bi waroon na fekk tubaab bi électrifier 660 villages si 40%. 1600 villages, lu mu gàtt gàtt war na électrifier 660 villages wala 600 villages. Waa léegi Penda, 600 villages yooyu ñu ngi ci un an 6 mois mënuñu koo gis. Waaye man sax bu ma jëlalee village yooyu yëpp, mais man maa mënul gis entreprise bi wala dégg benn sénégalais bu ne la man AAPO Espagne laay liggéeyee, ñun kat ñi ngi Sandiara wala ñi ngi Sébikotane wala ñi ngi Maka Koulibantang wala fekk ñu département Louga. Man de maa commencé Mbour ba 6 kilomètres ak Mali. Man dem naa ba 6 kilomètres moo ma teree dugg Mali ca frontière ba, gisuma fa AAPO nekk. Te raison yooyu yëpp bokk ci li ñu war a électrifier. Ma wax sans dem benn dëkk lonko fiil, woo waa dëkk ba ne leen kaay leen ñu ñëw, mu ne tàccu leen, musu leen am courant, am ngeen ko. Te xam nga man courant ay dëkk yu amul courant laa doon wër, mais damaa gisaale ci biir lu doy waar, Penda.
Muy lan?
Laa ilaha illallah. Ndekete sax Jean lampe yooyu mu doon wër di taal, ndekete gouvernement Macky Sall ñoo liggéey ba mu des. Xolal, xam nga courant bi bu ñëwee ci dëkk bi, village waaye ñu ngi may seetaan, courant bi bu duggee ci dëkk bi, des fois duñ ko, Senelec du ko wàcce ci dëkk bi, day dugg rek ñu lonk fii li mu wër, courant bi wër dëkk bi. Mais pour mu wàcc ci biir dëkk bi wala ñu monter lampe taal, beneen étape la. Léegi nag étape boobu la sans ñëw mottali. Su ñëwee fekk courant bi yëpp monté nañ ba pare de, mu ñëw lonk lampe. Te li ma lay wax, dama lay limal ñetti village yoo xam ne man maa fa dem laaj leen sama bopp, maa fekkee. Bu ñëwee lonk fii li contact, lampe yi tàkk, mu ne dëkk bi tàccu leen.
Mais wóoru la ndax noonu la ko defee même boo fekkee.
Nga ne na sa mu ngi may seetaan. Xam nga dane débat lay wër, dane débat la bëgg ak Thierno. Thierno sori na de. Déedéet, Thierno sori na. Man mi demoon wër, sama bët may ma ma vidéo ñëpp gis, ma interpellé ko direct ne ko yow village yi ngay taal bokkul ci projet bi, génnal. Mu ne non non non, Thierno tudd sama tur. Déedéet, man maa tudd sa tur. Jean, village yi ngay taal bokkuñ ci projet bi, bu la neexee nga jug ñu ànd dem, bokk si.
Dangaa gën a xam Jean li bokk ci projet bi.
Yow Jean nee na moom xaalis bi sax moom nee na yëgul tinul, fekkewul biñ koy joxe, buñ koy laaj nañ ko laaj keneen. D'accord, kon moom kon munu cee loolu rek moo ko ci tegee mooy munu cee électrifier projet bi.
Kañ la Jean wax lii?
Keroog bi mu demee di xooy làmp bi, xam nga booy bi ba ma leen bañ ma séenee dañ tàggoog seen sago di wax wax yu kenn xamut. Nee na xaalis bi buñ koy laaj nañ ko laaj ña fi nekkoon, moom bi ñuy fay xaalis bi loolu fekk ko fi. Mooy benn. Nee na buñ koy laaj tamit nañ ko laaj ñi ordonné pour ñu def virement bi. Kon moom da laalu ci dara. Mais ci biir wax ji nee na ci xaalis boobu la électrifié 42 villages, xaw ma 45 villages.
Li nga wax ni ça m'a échappé.
Man Jean du ma rëcc. Xam nga man Ibrahima Diop laa jëloon temps yee, mooy directeur bu.
Waaye dinaa ko déglu, ñu ñëwaat ci.
Xam nga Ibrahima Diop laa jël, bàyyeegu ma ko de, ndax ñaari xale yam doon signaloo sax, kenn ki nee na kenn ki du ko dàq ndax kooku nekkul ci média yi wax. Léegi kii wax ci média yi lay dàq. Kon motif bi mu njëkkoon a jël pour dàq xale bi, dinaa ci ñëw. Ibrahima Diop, dama la pose rek parce que 37 milliards a ëpp loolu. Dama ne Jean ci jëmmi boppam moom moo toog ci télé bi ne xaalis bi yëgul tinul, nañ ko laaj ka fi newoon. Baba Diallo fi nekkoon. Baba Diallo moo newoon directeur ASER ancien bi moo fi nekkoon. Jean nee na kooku lañ koy laaj. Léegi Jean nee na ci boo xaalis boobu tamit nee na ñu ngi ciy jël di électrifier. Yow xaalis yëgoo tino, noo ciy jëlee di électrifier? Penda wax bu dofee nopp yi koy déglu war a wér. Jean àndatutoon ak sagom bi muy wax.
Mais état continuité la.
Waaw, d'accord, mais comme yow yëgoo tino bul Kon bul dégager responsabilité.
fekk yëf yi en cours.
Jean bi mu commencé dégager responsabilité la, Sénégal yëpp xam ne ngóor si ku ko tëj ci ruq fàq yar dina la wax fu xaalis bi dugg. Yow moom nee na yëgul tinul, alors que ci la jël de électrifier. Mais Jean daa am lu gën a doy waar. Jean nee na Seydou Kane dafa surfacturé marché bi. Seydou Kane dóor ko sommation ne ko Jean li nga wax da ngay dëggal wala da ngay weddi. Ba tey Jean tontuwu ko. Sommation bi daaw ba ren la woon. Te Jean yóbbu na fi Maawo, yóbbu nañ fi Maawo kaso de, Pape Mahawa Diouf ci marché ASER bi yóbbu nañ ko ci kaso de.
Jean tamit woo na tas ci ab débat télévisé.
Dafa sori avant débat bi.
Boobu tey tamit tas.
Déedéet, déedéet, avant débat bi daa am lu débat juridique bu taxaw, mooy da nga ni Penda daa sàcc. Penda jox la sommation ne la yow sàcc gi nga ma jiiñ da nga koy dëggal wala da ngay weddi. Lii gën a gaaw, lii gën a gaaw ay débat de. Yow dëggalal sàcc gi, ñu dóor la plainte, nga dem wuy ji. Yow Jean Michel, bu dee góor nga, tey nag maa la lancé défi.
Waaw, mais bu sàcc amul kay du ko.
May ma may non, xaaral, bu sàcc kon da ko sosal. Sommation boo ko jotee mooy yow yaa ma jox sommation, dama laa sosal. Xam nga lu ma war a def? Dama naa la Penda dëgg la, yow yaa jël greffage tuuti bi. Boo may porter plainte nga porter ma plainte.
Doo bàyyi exemple.
Wala ma ne la Penda du dëgg, man damaa juum. Mais Jean ba tey moom mii di cëppi cëppi di fëgg dënn. Sénégalais yi xam leen ne Jean Michel Sène mii dóor na ko, dóor nañ ko sommation daaw ba ren. Te gis nga bu ko tontuwul, kum jox sommation na nga lànk bu ko faale, parce que moomul nit ñi. Na tontu bu dee ne li muy wax dëgg la. Jean nag laa la wax, bu dee góor nga na nga tontu lii la Seydou Kane laaj, mooy ndax Seydou Kane dafa surfacturé. Ñun dañoo soxla xam marché bi kan moo ci def ay ndëngate. Nee nga Seydou Kane da ci def ay
Mais depuis lors tamit moom Jean li mu leen di wax lenn la, ma liiral la li Jean wax. Jean nee na boobu ba tey l'honorable député Thierno Alassane Sall mu ngi wër ci dëkk yi ak yu ni mel di wax ci li nga xamante ni moom moo di présumé détournement de 37 milliards au sein de l'ASER. Jean Michel Sène nee na Thierno Alassane Sall mi ngi wër rajo yi, mi ngi wër télé yi pour raconter des contre-vérités et des accusations mensongères. Nee na nag na Thierno wax mu leer naa ngi ci bopp Sénégalais yi, joxoñ ko baaraamu tuuma ni ko yow Jean Michel Sène, yow yaa détourné 37 milliards. Mu ne Thierno sañul ta def loolu te du mos a tudd turam ci loolu, parce que xam na ni bu ko defee lu nu mel day raconter ay contre-vérité te boobaa dina ko traduire ci li nga xamante ni moom moo di kanamu yoon. Avertir na nag Thierno Alassane Sall ci lu nu mel. Au moment où en tout cas Thierno mi ngi doon continuer di wax ci 37 milliards yi au sein de l'ASER, nee na tamit mes services sont en train de raconter de raccorder plusieurs localités de l'électricité, a déclaré Jean-Michel Sène. Liggéey bi daal ma ngay wéyandi ci jamono bi nga xam yéen a ngi wax pour présumé détournement 37 milliards.
Yi muy wax ay contre-feu la. Xam contre-feu, c'est-à-dire que li ma doon reproché procureur Abdoulaye Sylla léegi, xam nga du ma ko def te Thierno du ko def, mooy ne nit da ngaa détourné te ki nga ne da ngaa détourné dénk ñu ko woon xaalis bi. Jean mënul détourné xaalisu ASER, maanaam bu mu fi nekk di amalgame. Dinaa ci ñëw nag ci moom Jean ak Abbas ak Sonko, dinaa ci ñëw ci léegi léegi. Jean mënul détourné xaalisu ASER. Xam nga ak xaalisu AAPO bi, xam nga lu tax xaalis bi privé lañ ko jox.
Ah kon d'accord ngeen ni yéen.
Mbaay ma ñëw rek, damay ñëw.
Jusqu'à l'extinction du soleil mun leen.
Laay dina damay ñëw, damay ñëw, dinaa la wax sans ban responsabilité la ci mën a am. Jean mënul détourné xaalis parce que tubaab bi lañ jox xaalis bi, tubaab bi war a dem liggéey. Jean xam nga xaalis bi lan la ci moom, lan superviser, xool fan la travaux yi toll, fan la liggéey bi toll, dem di xool.
Ah pourquoi kon ngeen
May ma bàyyi, damay ñëw, bàyyi.
Ngeen takkal ko ci ay pot.
Da ngaa mën a yàqi wax nag, déglu ma ba ma daaneel.
Dama jaaxle.
Dama ne.
Yow le petit tailleur.
Jean superviser la man, maanaam su ñëwee xool poto bi baax na, qualité bi lañ laajoon, fii li baax na, distance bi, nombre de villages yi mat na, defar kayit espagnol bi dem trésor ñu fay ko, moom mu dem rembourser banque bi, comme banque bee ko financé. Lii lañ séq ak Jean yu maanaam turu xaalis sax Jean waru koy tudd ci gémmiñam. Mais nag daa am lu ñu jaaxal, kii ñu jox 37 milliards yi am nay avocat di entreprise, défendrul boppam. Jean Michel Sène ak Sonko ak Abbas faa la koy défendre. Léegi ñii kañ lañ fi nekkee avocat? Xel tey na.
Te xel yow doo ngaaka. Xel tey na.
Sama xel teyul, sama nekk ci.
Frank Timis.
Ndax nekkuma foofu.
Frank Timis bi ñu leen tuumaalee, Frank Timis bi ñu leen tuumaalee, dañoo ñëw jël maître El Hadji Diouf, jël seen i avocat, ñëw Sénégal défendre seen bopp. Léegi ana naar bi, ana espagnol bi? Sénégalais yépp ñi naan espagnol bi daw naak sunu xaalis, mais ba tey espagnol bi porté wul plainte, ñëwul. Jean fi Jean, kan moo naan Jean da ngaa détourné xaalis bi? Jean dafa mën a détourné.
Tas tamit depuis loolu tamit nee na espagnol tamit ñoom tamit ñu ngi sàkku ab bilan pour ñu wax leen seen koppar yooyu ñu financé.
Fu mu dugg mooy banque bi. Xam nga ñaari espagnol la. Espagnol benn bi mooy banque bi, beneen espagnol bi mooy ki yóbbu sunu xaalis. Léegi yow bu xoolal Sénégal, yow ñiy défendre Pastef ci plateau yëpp, boo nee espagnol bi jël na suñu xaalis, ñu génn song la. Waaye yow sa xel tey na, mais baadu espagnol bi dafa da cee leen cee ñamal. Mais yow ñamoo ci, lekkoo, naanoo. Espagnol bi moo jël sa alalu say mbokk. Penn ñun Pastef seeni mbokk lañ, ñoo bokk der bu ñuul, ñoo bokk Sénégal. Espagnol bi jël na suñu xaalis, Pastef ñun la war a faral, mais Pastef espagnol bi la faral. Lan moo ci xew seen diggante ak espagnol bi? Pourtant ñi ngi reproché ne taas naan ko Seydou Kane la yónni, Seydou Kane da lay fay. Mais léegi ñoom li ñuy waxal taas, est-ce que mënuñu leen koo waxal ñoom? Est-ce que ñun duñ leen waxal ne leen yéen?
Waaw, mais li ñuy waxal taas bu dee Li ñuy waxal taas bu dee loolu amul.
Espagnol bi. Waaw.
Ca taas tamit.
Non, man loolu seen diggante ak taas la.
Mun na leen yóbbu ci
Non, seen diggante ak taas la. Waaye dama ne man ñoom li ñuy waxal taas, est-ce que mënu ma leen koo waxal? Est-ce que man tamit mënu ma ne yéen waa Pastef, tubaab bi da leen a fay xaalis bi mu sàcc, da leen cee jox? Est-ce que leen mënoo ko wax? Fii kenn accusé wul Jean Michel de, kenn accusé wul Abbas de. Xam nga ñun kan lañ accusé? Tubaab bi di xoosee dëkk ci Espagne lañ ne yóbbu na sunu xaalis.
Waa léegi yéen, ani firnde yi wane ne tubaab bi yóbbu na seen xaalis?
Ana tubaab bi?
Laaj naa la ko yow.
Mooy firnde yi. Tubaab bi nga mënul gis di jox nañ ko xaalis, mais tubaab bi mënoo koo gis ci réew mi. C'est penda nañ waxante AAPO Espagne ñëwuñ ci réew mi ci tënk. Maanaam bala nga naan mécanicien bi dépanné na oto bi, day fekk fu mu ne, fan mooy gaaraasam. Newuñu fii. Nañu luqati tubaab bi indil ñu ko. Ñun tubaab bi lañ soxla. Ñun sama problème man du problème mu Jean Michel Sène. Ñàkk wax dëgg gi rek mooy suñu problème maa ngi moom. Mais bu yamoon ci toog xam ne tooxi doon am na, mu tëj gémmiñam, duñu am benn problème. Man neewoon naa ko coow li bu ma ci duggee, billaay nga xam ne doom dina neex ndeyam. Te coow li dugg naa ci nag. Xam nga ni man lu ma yëg mu siiw. Sama portable laa yor, sama vidéo une minute ci laa bëggoon a rey Jean. Jean li muy bëgg a xataraayu waa Pastef di dee yëpp ay vidéo une minute la.
Moo tax am na ko la ci traité de petit tailleur.
Lu ma neex na ma ko wax.
Nee nañ Thierno Sall ak dayoom.
Xoolal. Dinaa ñëw.
Di amal tournée.
Dinaa ñëw ndax yeddoon naa ko fii ci sa kanam.
Le petit tailleur.
Nga ma doon femm. Gis nga Jean, xam nga lan moo ko weer? Bi ma ñëwee ci dëkk bi, dama laajte waa dëkk bi, ñu ne ma courant bi 2021 la fi ñëw.
Pare dégg naa nga dem ci dëkk yi nekk fa benn star bu ndaw.
Bu rëy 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 rëy, parce que la ma leen di lijjantil lañ la. Parce que Non, xaaral.
Kon yow ndekete gars yi dañuy seetaan ba ci dëkk dëkkaan.
Dama ne la ma leen lijjanti la, parce que nee nañ seen alal dafa réer. Ma ne xaaral mu wëral leen ko.
Ak sa maillot bu la.
Maillot bi maillot espagnol la, Malaga, équipe bu espagnol boobu. Maillot boobu laa sol di pour wax espagnol yi ne, wax espagnol bi ne suñu xaalis maa ngi koy topp. Dama lay wax rek, xam nga ñoom Pastef bañ ma dugalee ci kaso bi laa leen bàkk ngeen njaag.
Te ñaag ñëwul.
Te njaag ñëw na sax kay. Man dëkk bi laa la bëgg a wëral nii, parce que bindoon naa ko ba mentionné ko lépp, turu dëkk bi, turu dëkk yi dama ko noté woon tout.
Ki ku torox la rek.
Xalaatuma woon sax dinañ ci egsi, très sincèrement dëkk yëpp laa mentionné woon fii, mais parce que dama bëgg leeral ko. Benn
Waaw, ñoom Adama Fall dañuy émission, seen waxtu jot na.
Non, ñoom Adama Fall dañuy xaar tey. 37 milliards la ñuy wër. Du wëruñu caaxaan. 37 milliards la ñuy wër.
Adama Fall, xale yi moom lañ tuddee borom wéef bi.
Bàyyi la Adama Fall pend, dinaa ci ñëw. Xam na damay bàyyi ba lundi, parce que man dëkk yi xaw ma fan laa ko bindoon.
Adama Fall tamit.
Bàyyi la Adama
Def na fi lu nekk rek. Adouche. Xam nga ni maa ko tuddee Adouche.
Non, yow da ngay tooñ Adama Fall.
Maa ko tuddee Adouche ba mu law, mu am ci buzz torop te xoolal te duma te fayuma droit d'auteur.
Xoolal, damaa ñëw ci dëkk bi. Bi ma ñëwee, ma laajte waa dëkk bi, ñu ne ma courant bi ñëw na fi bu yàgg. Ñu ne ma am na benn député Pastef bu fi ñëwoon, daan ne balaa koor gi dinañ taal courant bi. Ma daan ne ko Thierno, dëkk bii de bokkul ci marché ASER bi, tax waa kër waa dëkk bi nee nañ 2021 la, te gars yi dugal nañ ko ci liste bi. Mais yàlla mi dara tëwul, ñu dox beneen dëkk, ñu fekk fa benn rouleau boo xam ne max gi moom lekk na rouleau bi ba dénk bi jeex. Ma vidéo ko, vidéo baa ngi ci internet bi, muy desu fiilu Macky Sall yi ma doon wax, moom la gens di biir collé tapp tappal taf yëngal contact mu tàkk. Ma yàlla ma ci yamloo, ma filmer rouleau bi pour jël ko def ko preuve à l'appui. Ñëw fekk poto lampe bi fi ñu ko samp, ma vidéo poto bi. Ko xam ciment xam nga ne poto ciment boobu def na ay at, tawte na tawteeti.
Ciment bu bees ñëpp a ko xàmmee. Ma ne ko dëkk yi nag dafa bari ci programme bi. Kon yaa xayti mu laa sunu xaalis booy yi nañ ñu wax fan la dugg, mais nag buñ ne fii la dugg. Waa léegi fi may tëjee, ñëw ci borom poste bi. Léegi yow boo liggéeyee benn projet, ñu jox la ko nga liggéey ko, bañ ko war ko inaugurer penda. Seetlu rek, Sénégalais nañ def remarque bi: ñiy liggéey pont yi, buñ paree da nga gis entrepreneur bi ñëw taxaw, gouverneur wala ministre bi wala président bi koy inauguré du ñuy ñëw taxaw. Nga gis seen gilet yi, seen casque yëpp ñu def logo bi nii. Xanaa au moins sax nañ publicité seen bopp. Léegi Jean, ban village la nga fa gis mu koy taal, nga gis AAPO ci ginnaawam taxaw bi defar marché bi? Dimbali ma rek yow. Xanaa lu mu dee dee AAPO bëgg nañ ko leen xam. Xanaa seen gilet yooyu bëgg nañ seen logo yi feeñ. Xanaa au moins dinañ man kay maa ngi mën gisaguma AAPO benn publicité buñ ko defal ci télé yi naan kii mooy électrifié, kii courant bu baax kii la. Moo ma jaaxal. Jean rek mooy ànd ak groupe bu tiktoker kam yooyu, mooy kàcc katam yooyu. Bu ñu demee taxaw, hé Jean taal na de, hé Thierno waxul dëgg de, déedéet. Mais AAPO doo ko teg bët, te AAPO moo war a ñëw, Jean taxaw, croiser les bras nii, sol casque, taxaw, bañ fee nekk di rëpp rëppi. AAPO contact wala dagg ruban, wala Jean ñëw, gouverneur, préfet dagg ruban, AAPO contact, ñu tàccu, Jean jox loxo bailleur bi, ki nga xam ne moo defar lampe yi. Jean jox ko loxo, wan ko ne sa liggéey rafet na. Ñun nii lañ xamante ci inauguré. Waaye inauguré yoo xam ne guddi ngay dem. Jean communiqué bi mu bind bi muy dem fële ne neuf villages la waxoon, mais benn la dem. Dane woon maa ngi dem inauguré ji neuf villages yoo xam ne ci programme AAPO Espagne bi la dem. Ci benn lampe guddi la fa dem. Dem guddi, ñëpp tëdd, mel ne ku doxul lu jub. Ñu ne xuyi xuyi taal, gisoo kenn. Mu yuuxaloo naan waaw, xaalis bi jël naa ko, jëluma ko, gisuma ko. Xaalis bi nag bu feeñul, xam ne parquet financier la. Léegi mbir mi leer na naññi. Man perte dóor yi ma daan gis sax, gars yi di dóor xaalis nit ñi. Xam nga yan la dañ la naan jox nañ la projet bi, liggéey nga ko kat, 1 milliard manqué na, 2 milliards wala 2 milliards la luubal, ñu naan rapport bi am na surfacturation, mais 37 milliards moo ne mes. Loolu du lu tuuti de.